على من علي ولا سسدي.
له كل حال من هدايا مدي.
بسم الله الذي
القرآن قد نزل منه ابتداء وأرجو عنده نزولا. بسم الله الذي القرآن قد نزل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Serigne Ndiaga Dieng di taalibe Serigne Touba, taalibe Serigne Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim, moo leen di nuyu di leen siyaare, di jëwriñu Xidmatul Xadim, daara Xidmatul Xadim Tobbi, Touba Tobbi. Ñu nekk fii nii ci dëkk bu ñuy wax Touba Tobbi Diop, di dëkkub Serigne Bara. Ñu nekk fii ci kër Serigne Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim. Fii nag bërëb bi ñu nekk di bërëb boo xamante ne ni bërëb bu sàkk lu baax la, waaye bërëb bu ñuy sàkkoo xam-xam, di fi tarbiyewu, di fi sàkku barke, waaye it di fi liggéeyale Serigne Touba ci bépp fànn. Daara ji nag fii ñu nekk, daara la joo xam ne Serigne Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim moo ko sanc. Bañ sosee daara jeeg léegi di toll ci 12 at ak at mi ñu nekk. Daara ji nag dafa boole tàggat doomu aadama bi, defar jikkoom, def ci moom xam-xam, waaye it tarbiye ko ci bépp côté. Ba tax na sëriñ bi lim fi njëkk a taxawal bi mu sancee daara ji mooy jàngum alxuraan. Gone yi di jàng alxuraan di ko mokkal. Ku ci jàng alxuraan ba mokkal it, ñu teg ko ci yoonu jàng xam-xam, xam li Yàlla wax ci alxuraan di ko jëfe, waaye it di la jàngal àdduna nan nga fi mën a nekkee ba dara doo fi sonal. Ba loola waral da ci tànn ñenn ñoo xamante ne ni da leen teg ci programme jàngum école nasaraan ba ñu àgg ci niveau yu kawe. Ñii ñu teg leen ci programme jàng xam-xam ba mën a toog di jàngalewaat ñeneen ci wàllu xam-xam. Ñi nga xamante ne ni gis nañ ne seenum xel màccuwut ci mokkal alxuraan wala xam-xam wala yeneen xam-xam yi, ñu sëriñ bi da leen di orienté ci liggéey bi, fexe ba ñu mën liggéey. Ba loola waral def na fi ay machine yoo xamante ni machine yi saaf café ak yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu dugub ak yoo xamante ni danañ liggéey ci wàllu gerte ak lépp loo xamante ni ci wàllu machine la jëm. Waaye def na fi usine boo xam ne day liggéey ndox, ñu tuddee ko Maul Janna. Mu def fi it ay tool, comme ne Serigne Touba waxoon ne na ngeen sax ci jàng ak julli ak bay. Ba tax mu def fi ay tool, toolu dër yoo xamante ne gone yi temps yi ñu am te naroon ko taxawaal wala naroon ko nekk ci leneen, dañ fi ñëw di fi sàkku tuyaaba ak di fi sàkku barke ak di ci jéem a tàmm tàggatu ngir tàmm liggéey. Ba loola waral tool yi mu def ko fi ngir loolu. Waaye yëmut ci loolu, mu def fi ay poulailler, poulailler boo xamante ne gone yi bëgg na ñu xam liggéey ci wàllu élevage, wàllum mbay, wàllum lépp lu jëm ci liggéey. Ba tax na def na fi poulailler. Waaye it mi ngi na ceer yoo xamante ni ay liggéey yoo xamante ni yu am solo la ci jamono ji ñu dëppoo ak jamono ji ñu toll, mu di ko xalaat di ko fi indi. Waaye it comme gone yi dañuy gis foo xamante ne nii dañuy tàggat gone yi, di leen entraînement loo, di leen dugal ci salle, di leen def ay salle de musculation ngir bëgg ñu sawar ak ngir bëgg ñu am active. Waaye nag sëriñ bi moom day jël gone gi di ko liggéeyloo liggéey boo xamante ne da ci sàkku tuyaa, am ci tuyaaba, am ci barke, waaye amaale ci physique, maa am ci condition, am ci tàggatu, ci tàggatu yaram nga xamante ne day boole tàggat yaram ak sàkku tuyaaba ak sàkku barke. Loolu waral mu def tool yi, yaatal ko ba ci man mii nga xam maay jëwriñ bi, dama ci ànd ak ñoom. Waaye daara ji noonu la sëñ bi continuer programme bi ak liggéey bi ak jàng mi, ba Yàlla def na am na ci ñoo xamante ne jàng nañ alxuraan ba mokkoo ba jàng xam-xam, Ba nga xamante ne àgg nañ ci niveau boo xamante ne ni bu neexoon sëriñ bi mu dem jëli leen, indi leen ci daara ji, teg leen fi ñu jàngale xam-xam, waaye taxul mu jëli leen, da leen a continuer, bàyyi leen ñu continuer seenum jàng ba mën a doon imaam. Bu boobaa nag ñu indi leen fi ñu jàngale xam-xam, waaye nekk mën a nekk imaam, mën a teg mbooloo mi ci jëf ju baax ak jëf ju sell. Waaye it am na ci ñoo xamante ni teg na leen ci yoon, orienté leen ba ñu jàng ba am bac, ba am na ci koo xam dem na ba am, am na ci ñoo xam dem nañ ba am seen licence. Waaye it am na ci koo xam te ni seede la ci wax ji, mi ngi ci mbooloo mi, moom itam am na bac, ma nga université di continuer am jàngam, di continuer, waaye moom itam ci doomi daara ji la bokk. Man mii di wax yi itam ci doomi daara ji laa bokk. Sëriñ bee ma yar, moo ma jàngal alxuraan ba ma mokkal ko, teg ma ci yoon ma jàng xam-xam, waaye it teg na ma ci yoon ma jàng français ba nga xamante ne am naa ci quelques diplômes yoo xamante ni jàng am naa ko ci jàng nasaraan, waaye it mu teg ma fi ma jiite daara ji, wàllu liggéey bi mu tàggat ma ci ba ma am ci xam-xam.
Man Serigne Khadim Dieng, Serigne Khadim Dieng laa tudd. Maa ngi jàngee ci daara ji, daara internat Xidmatul Xadim Mame Bara Mbacké. Fi laa jàngee ba mokkal fi alxuraan. Maa ngi fi ñëw nag 2002 laa commencé woon jàng ci daara ji. Maa ngi jàng, maa ngi mokkal alxuraan 2004. Bi ma mokkalee nag, bind naa ñaari kaamil. Benn kaamil ma jël ma jébbal ko seen Alaaji Baara, beneen kaamil ma jébbal ko sëriñ sama waajuru góor. Ba ma paree tamit jàng naa fi téere xam-xam yu bëri, téere xam-xam Sëriñ Tuubaa yu bëri fii laa ko jàngee ci biir daara ji, ci njàng mu wóor te wér te sell. Te bi ma paree tamit, en même temps bi may jàng xam-xam tamit, maa ngi doon jàngale ci école bi nekk ci biir daara ji. Maa ngi fi doon jàngale français. Fi laa jàngee ba am bac. Ba amee bac ci laa génn dem université continuer sama étude. Ainsi maa ngi sama deuxième année. Li may suivre nag mooy administration réseau seen logiciel. Daara ji tey jii dama fay ñëwoon ngir siyaare sama sëriñ, Sëriñ Mame Bara Mbacké, indi sama addiya.
Di siyaare sunu sëriñ, Sëriñ Mame Bara Mbacké, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko lool. Di am mbégte ak kontaan de jàkkaarloog yéen ci bërëb bu sell bi nga xam moom lañ taxaw, di bërëb alquran karim, bërëb bi nga xam ne fi lañ jaaree it jànge fi alquran karim ba wattoo ko fi, jàngee fi xam-xam it ba wattoo ko fi ci téere yi Sëñ Tuubaa yi ak téere xam-xam diine yi. Wëlbatiku it ñu tarbiya ñu fi ban am ak tarbiya, tarbiyatul islam gu rafet, ba fu ñu dem rek ñu naw ñu, ñu laaj ñu fan ngeen jógee. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Bërëb bi di bërëb alxuraan boo xam ne nii Sëñ Bara Mbacké mi ngi ko sosoon atum 2002, le 11 septembre 2002. Mu nekk foo xamante ni dañ fiy jàngale alxuraan karim. Bu dee ci bërëb bi ñu ngi ko sosoon 2008 ci Tobbi Diop, nekk région Louga, ci Kébémer. Di bërëb boo xamante ni bërëbu jàng alxuraan la, ndax ay nit ñu takkoo takkoo takku jàng nañ fi alxuraan karim ba mu watoo ko fi. Man mii di wax ak yéen ci laa bokk. Bind fi ñetti kaamil, jox ko Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu benn bi, benn ñu jox ko sunu waajur, benn bi ñu bàyyi ko ci daara ji. Ak jàng fi xam-xam it, jàng fi alxuraanul karim, defe fi sin lépp rek ñu defe ko fi. Waaw, ginnaaw ban jàngee alxuraan ba mokkal it, toog nañ fi ab diir boo xam ne jàngale nañ fi, jàngal nañ fi ay xale bañ mokkal alxuraan. Loolu ci tawfeexu sëriñ bi la, ñu ngi ko koy delloo di ko sant bu baax. Waaw, jàngal nañ fi ay xale yoo xamante ni moom wattu na jàng xale yu bëree bëree bëri ñu wattu fi alxuraan, ñoo xamante ni bind nañ kaamil. Lim bi taxul ñu jàpp ko, waaye ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Ginnaaw bi nga génnee si daara ji.
Waaw, ginnaaw ah.
Ginnaaw bi nga jógee si njàngale mi, lan mooy seen yëngu?
Waaw, li may yëngu mooy wàllu café la ñuy produire di ko jaay. Mooy café Touba la ñuy produire, nañ koy jaay par grossiste ak poudre beeg yëpp. Loolu ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, képp koo xamante ne bëgg na ko, soxla na ko rek, ci ñi nekkaloon ci daara ji ak mbokk taalibe yi, nu mu ci soxla rek, buñ defee signe ak commande yi, ñu yóbbu ko fa mu nekk, incha Allah.
Waaw, man nag Baye Dame Diop laa tudd, jàngee ci daara ji, ñëwoon fi 2009 laa ñëwoon ci daara ji. Bi may ñëw ci daara ji maa ngi am 8 ans yaakaar naa. Jaaroon ci daara Mbàkke Kajoor, fa laa nekkoon, jàngee fa alquran ci loxoy Sëriñ Maam Baara. Fa laa jàngee alquran ba mokkal. Bi ma jàngee Mbàkke Kajoor ba mokkal, ci laa ñëw fii ci daara ji Tobbi Diop, nga xam ne fi lañ nekk tey jii di waxtaan. Fi laa ñëw def fi ab diir, delluwaat daara ji nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, fa laa jànge woon ba mokkal. Boo fa delluwaatee defaat fa ab diir, ñëwaat fii nii. Fi laa nekkaat daara Tobbi Diop ji di jàngale ci xale yi. Fi laa nekk diir bu yàgg, sëñ bi soppi sama liggéey, maanaam yóbbu ma ma dem jàngi xam-xam ci Touba, daara Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé. Fa la ma yóbbu ma jàngi xam-xam, waaw, ngir am lu mu bëggoon ci man ak lu mu séentoon ci man.
Xam ne ku jàng alxuraan ba pare na nga cee war a teg xam-xam. Bi ma nekkee daara yi sëñ Mamadou Lamine Cissé lu yàgg, fa la ma jëlee yóbbu ma garage daaru, ñu fay jàng xam-xam ci kuñ naan sëriñ Abdou Lakaram Mbacke. Jàng nañ fa xam-xam. Ginnaaw bi yóbbu nañ ci kuñ naan sëriñ Abdou Samad Mbuub, fa la nekkoon di jàngaat tajwid, di gën a rafetal suñu alxuraan. Kon daal ci gàttal, ñun taalibe Maam Baara lañ, moo ñu yar, moo def lépp loo xam ne mel nañ ko tey ba nit gis nawloo ñu wala nit mën a nekk ak ñun. Ginnaaw Yàlla ci sëriñ Maam Baara Mbacke la ko sëriñ bi jaarale. Ci ginnaaw loolu lépp nag, léegi ci la ma jox daara ji nga xam ne mooy Daaru Tansiir, daara ju mag ji. Léegi man maay jëwriñ foofu noonu, maay jëwriñu daara. Ñu di ko sant bu baax nag, di ko gërëm, ndax fi nga xamee ne aw na feek ñun, ku ñëw fii nga xam ne mooy Tobi Diop, boo gisee daara ji ak liggéey bi, mooy tool yi, muy wàllum liggéeyu bay yeeg nag yeeg yooyu yëpp, nga xam ne sëñ Maam Baara Mbacke école la, école la, formation la. Maanaam képp ku jaar ci moom, sa àddina man nga koo defar ci boo amee ak góorgóorlu tuuti. Ñu ngi koy sant nag bu baax a baax a baax. Ñi nga xamee ne ñoom nga jël wala ñi taxaw nii yëpp, ci daara ji lañ jaaroon ba tey ñu wëlbatiku sëñ bi xewal ñu ñëw fekkee jotaayam. Kon da ngay xam ne sëñ bi fi mu jaar ak ñoom maam neex na leen, ndax ñoo xam ne si yow lañ nekkoon, dem ba nga yeewi leen ñu nekk si la leen, te saa yoo xewlee ñu ñëw jàppale la. Kon ñooñu fa nga jaar ak ñoom, sant gërëm nañ, sant nañ la, gërëm nañ.
Ñu ngi sant Yàlla ginnaaw bi nga xam ne moom si ay loxoom la ñuy yaroo ba niñ toll nii, ndax bi ñuy jël suñu waajur dañuy jox si Maam Baara, boobu ñu ngi am presque 7 ans, te Yàlla dogal na boobaak léegi mu ngi mat 18 at, te booba léegi ñu ngi toog fii jëmuñ fenn. Jàng nañ fi alxuraan ba mokkal, bind ñaari kaamil, te tamit ginnaaw loolu jàng nañ fi xam-xam ba di ko jàngale waat. Bi Yàlla dogal ne man la Yàlla def may jàngale xam-xam fii ci daara ji, te fii laa ko jàngee. Te tamit jàng naa français tamit ba am certificat, lépp lépp fii laa ko jàngee. Te maa ngi di continuer di jàngal, di continuer sama jàngale alxuraan ba Yàlla dogal na ma mokkal la fi ñaari gone yoo xam te ni jàng naa leen ba ñu mokkal alxuraan, te fii laa ko jàngee ba bëri ko di ko fi jàngale waat. Kon Sëñ Maam Baara Mbàkke ñoo ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw loolu may sant sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom fi lañ jógee woon, fi la Yàlla def ñu jàngee ba mokkal ba jóge fi, te Yàlla dogal ñu ñëpp sëñ bi ay am siyaar bu fi def, ñu ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw teew si. Ñoom tamit loolu tamit lu am solo la. Loolu li ko waral mooy cër bi nga xamee ne si sëñ bi jox na leen ko. Kon ma leen ñaanal mu gën a jëm kanam ak ñu nuyuwaat sëñ Jag nga xam ne moo Yàlla dogal mu jiite daara ji, moom mi nga xam ne moom dafa jël lépp teg ko suñuy loxo. Te fii tamit dañ fiy jàng di liggéey di boole liggéey bi, li waaye lépp lu waaye di def feneen rek am na fii nii, ndax dañuy jàng alxuraan te bu ñu wàccee dañuy ñëw ci liggéey bi, lépp dañ koy boole. Waaw, te duñu yàqal dara suñu liggéey, lépp te lépp dana dox.
Man na maa ngi jàngee si daara yi Maam Baara, jàngee fi ba mokkal, pare toog fi di ko jàngaleel ba noppi, jàngee fi ba mokkal di jàngale alxuraan, am ñoo fi mokkalal ba noppi, am jànge di fi jàngee xam-xam, di fi xam-xamee xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Ba nga xam ne si ni sax man am na yoo xam ne si ni maa ngi ko fi def, yoo xam ne si ni maam yu ni jànge fa neen la, te lu ma Yàlla may la baaxee ma ko, ma xamee ko fii, maanaam jàngee ma ko fa neen. Maanaam damay créer ay machine, ay machine lay créer di ko defar, muy machine ay boofukaay nen ak i machine, maam machine ay kii daal, lu ne maa ngi ko fi defar, te lépp jàngee ma ko fenn nag, ci daara Maam Lamine Bara gi rek ci laa ko mënee. Ñi sax damay laaj ba xam mas ngaa jàng français, ma leen mosuma toog ban, waaye Yàlla dimbali na ma ba xam si ni yi may créer yëpp muy mbirum tubaab yoo xam ne si jàngee ma ko feneen, fii la lépp, fii la ma dikkee. May sant nag Yàlla bu baax, di sant sëñ Maam Bara Mbacke.
Waaye daara ji biñ koy sos, ñu leeral tënk bu gàtt comme daara ji ab évoluer ni muy évoluer. Bi ko sëriñ bi doon sos ci atum 2009, booba ay xayma moo fi nekkoon, ñaari xayma, mujj gi mu doon ñetti xayma. Ginnaaw ba ñu wërale ko sàkket, def fi benn bâtiment. Dem na mujj gi ñu dindi sàkket yi, miire ko. De mujj gi ñu def fi mbaarum seng. Mbaarum seng bi dindi nañ ko. Biñ ko dindee defar mbaarum kuule. Mbaar moom dañ ko kuule. Sëriñ bi li mu fas yéene mooy yëkkati mbaar mi, daal koy def ay étage, def ko muy lu mucc ayib, lu dëppoo ak jamono. Daara ji itam ci diggante boobu noonu ci lañ defaat beneen miir bu ko wër, boo xam ne miir bu yaatu la, muy ab tool boo xamante ni ci daara ji la bokk. Loolu it lépp ci liggéey bi la. Ba ci ñiy jàngale ci daara ji fi mu toll nii, bu ñu xoolee ñëpp ay doomi daara ji lañ, kenn raxu leen, ñoom ñëpp ci daara ji la ñuy jàngee, fi lañ yaroo.
Ba Yàlla dogal ñu mën a toog di jàngalewaat. Kon daara ji fi mu toll nii amul kenn kuñ jëli muy ñëw di jàngale. Ñi fi jàngale ñëpp ci daara ji lañ yaroo, fi lañ jàngee, seen xam-xam yëpp fi lañ dalee ba sin mi ba mën a toog di jàngale. Bi ñu xoolee daara ji, lu toll ci 50 donga mokkal na fi ak ñaar ci biñ ko sosee ak léegi. Bind nañ fi it lu toll ci 30 kaamil ak lu teg. La ca topp nag moom a xaw a, waaye 30 moom mat na, 30 kaamil am ci diggante boobu lañ ko bind diggante biñ sosee daara ji ak léegi.
Oustaz Khadim Gueye nekkal ko si école Janatu Salaam di saytu xale yi foofu. Waane saa bu sëñ bi xewlee rek dañuy bàyyi lépp ànd ak moom liggéeyal bi, ndax dañ kaa jàpp Sëñ Tuubaa si kanam. Lépp lu ñuy nësër rek, lu mu nësër rek duñ xaar suba ngoon, dañ ciy ànd ak moom. Waane liñ ko mën a seereel si liggéeyal bu sell ba nga xam ne moom lañ ko yoral foofa, programme bu sell ba sa école ba ñëw nga fa ay yoon. Ñu ngi ñaan, ñu ngi jublu si certificat yi, ñaan suñu borom entrée en sixième examen xale jàllale ak BFEM bi. Waane fii si topp bi ànd nañ fi ay yoon fi nga xam mooy xew-xew bi. Sëñ bi nettali na ma si histoire ñaari xayma la ko sance wan. Waane tey jii ku taxaw topp bi, jëmmi daara sëñ bi moo dundal topp bi, maanaam jëmmi daara alxuraan dundal na topp bi tey. Nettali na ma magum topp bi, nettali na ma fii si histoire bu fii ñu sanc kër daara alxuraan ji, ma fi njëkk a def conférence. Ma sëñ bi kere bi mu ñëwee kere njëkk mi sanc fii si tool yi fi mu dëkk tey, kere kaamilu alxuraan la njëkk a xatmu, ndigal la nga ko jox mu jàng ko. Waane nee nañ boobaak léegi tey sëñ bi dundal gi mu dundal topp bi si alxuraan moo fi fay tey mbooleem loo xamee ne xale yi nekk nañ sa si ñàkk jubadi, alxuraan yi sëñ bi moo ko fay. Sëñ bi tey maanaam ndaw ñi, li ndaw ñi la jël def si ñoom jub ak ragal Yàlla ak xidma. Baatub xidmatul xadim boo ko tekkee mooy liggéeyal aji liggéeyal seexul xadim. Xidmatul xadim, xadim mooy turu seexul xadim la bokk. Waaw, xidma moo jiitu, mooy koo xamee ne day sax si di liggéeyal te du bàyyi. Sëñ Maam Baara marqué bi mu yor marketing seexul xadim la, xidmatul xadim. Moom sëñ bi xàmmeewul coono, xàmmeewul suba ngoon. Sëñ bi mën naa jàpp ni du noppalo, heure am yëpp si liggéeyal sëñ Tuubaa la ko def ba fi mu nekk si Daaru Tansiir. Saa bu ñëwee da nga ko fekk, maanaam da ngay xool sëñ bi sax yër, xool ko, ñeewante ko, gis ni sëñ bi ak ñàkk noppalu. Waaye li ko waral mooy bëgg ndaw ñi réussir rek la, du dara, benn tomb boobu la.
Guy Mbind TV ci seen bi nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii luy taaral yoonu murit rek mi ngi ci dox, rawatina kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi. Kon bu ko defee nag, bu Yàlla dogalee yéen ngeen dikk teew ci dëkk boo xamante ne nii moom lay ñuy wax Tobbi Diop, di dëkkub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, wante ngeen fekk ci fi sëtam bii ñu naan Serigne Cheikh Bara, ci Maam Bara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdoul Aziz Bara, dan kenn ci jàmbaari kër gi. Yàlla dogal mu nekk nitu alquran, jàngale kese di yitteem ak yaraate. Ngeen teew ci benn ci barab yi nga xamante ne nii li ko tax a jug mooy jàngale ak yaraate ak miinal gone gi liggéey. Kon barab bii boo leen dikkee rek, fii ñu taxaw nii di def vidéo yi, da ngeen xam ne barab bu ñuy liggéeyee la, wante barab bu ñuy tàggatee ay gone la. Yàlla dogal na daanaka interview bi yi ngeen def, gone yi ngeen interviewé yëpp, fii ci daara ji la ñu jànge alxuraan ba mokkalee fi, miine fi liggéey, pare door di fi jóge, seeni waajur ñu door di dem ci yeneen i liggéey. Ba ci sëriñ bi fii ni mu fi defaree tool yi, gone yi di ci jéem a jànge liggéey ngir miinal seen jëmm ji liggéey, noonu la fi defaree ay machines yoo xamante ne nii ci yeneen liggéey la, ba ci usine yuy fabriquer ndox ak yëpp, ngir lépp rek ngir gën a mën a yaatal. Kon bu ko defee, kon dikk ngeen ci jëmm joo xamante ne nii daanaka ci këruk alquran rek lay liggéey, muy sëriñ Maam Baara Mbàkke Daaru Tanzil. Kon nag dañ koy def rek lu dul di ko ñaanal, yal na Yàlla dëgëral jëmmam, yàggal ko fi, may ko wér, ba lépp loo xamante ne am na yéene liggéeyal ko maamam ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla defaleel ko mu amee ko ni mu ko bëggee. Wax dëgg Yàlla, barab yu mel nii moom ñëpp teew fi xéewal la ci ñoom, mbégte lañ ci ñoom, ndax da nga fi yëgee Yàlla, yëgee fi yonent bi, yëgee fi Serigne Touba ab liggéeyam. Ndax kii fii ku fi dikk yëg ne Serigne Touba liggéey na, ndax li fiy mokkal ci alquran cib lim kenn mënu koo wàññi. Te loolu nag mooy dëgg-dëgg yoonu murit. Boo nekkee ci ab dëkk, boo demee ba dëkk ba di màgg, ndax du fii rek la njëkkee ci wàllum jàngale alquran ak ya ca aju. Am na Daaru Tanzil, am na Mbàkke Kajoor dëkkub maamam, am na tamit yeneen daara lu demee ne maam jigaan ak dëkk yu baree baree bëri di fa dundal li nga xamante ne ni moom la maamam doon dundal. Wante tamit day laaj nga yaatal demaat ci yeneen dëkk, ñooña tamit ñu xeñtu yoonu murit, xeñtu am mbaax, Fexe ba nga xamante ne ni gone ya fay nekk danañ xam lan mooy seen diine, ndax xam sa diine day war ci farata jullit bu nekk, mu xam ana lan la ko Yàlla digal ak lan la ko Yàlla tere, mu di ca dox. Ndax loolu kat wax dëgg Yàlla mooy li fi andi woon yonent bi te moo fi andi woon ñi ñëpp rek. Ndax Yàlla tamit lu tax mu bind ñu mooy jaamu gi kese. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu ay yut'imun, inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Gannaaw Yàlla nag andi wuñu fi li dut ngir ñu jaamu ko, te liñ ñu soxla ci wërsëg soxla wu ci dara, ndax liñ yor ci wërsëg soxla wu ci dara, ndax moom mooy ki duñu ko jox. Kon nag wax dëgg Yàlla nan lañ koy jaamoo day ñu xam ko day daal di doon farata. Moo tax day doon ci jullit bu nekk mu xam ana nan lay yéwénalee ay farataam. Kon nag Sëriñ Maam Baara Mbàkke bu nekkee ci yoon woowu ubbi ay daara di xamle ne nan la ñuy jàngalee di jàngale alquran ak di yare, di xamal nit ñi lan mooy seen farata, ngir li nga xam te ni yoon wi Sëriñ Tuubaa sancoon te yoonaloon ko muy yoonu murit te dara génn ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gone yëpp mën a xam nan lañ koy jëfee ak nan lañ ciy doxee. Loolu lu ko gën a rëy ci xaddina amut. Kon daal ñi ngi ñaanal Yàlla daal sëriñ bi yàlla na fi, ñaan Yàlla sëriñ bi yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax a baax te dëgëral ay cëram ak mbooleem kuy ay jullit ak i kilifaam ñëpp rek, ba sëñ Abdoul Aziz mi nga xamante ne mooy kilifa kër gi, ba ci sëriñ Abdoul Karim mi nga xamante ne mooy xalifa sëriñ Abdoul Aziz, ak sëriñ Moustapha mi xalifa sëriñ Baara, ba ci sëñ Muntaxa mi nga xamante ne nii moom mooy xalifa Xaadimu Rasul, ak mbooleem kilifa diine rek foo man di nekk ak mbooleem jullit. Yàlla nañu Yàlla ñun ñëpp may xéewal ñu fekke te yàgg fi te yàgg dox ci li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.